Nga xam ne dañu war a nekk, dañu war a ànd ba Yàlla lu muy dogal.
Waay waay.
Ba pare, fu ñu toll war nañu di ñaan pour ñu nekk benn.
Mais Ousmane Sonko tamit, dégg nañ ko ci waxam, ñuy wax bay wax ay waxu bon, ñenn ñi sax dañuy xalaat, xam nga nit ñi tam dañuy analyser, nit day def déclaration, nit ñi xalaat Ousmane Sonko xelam li ci nekk mooy 2029.
Man reetaan daf may jàpp sax. Yow yaa ngi wax 2002, reetaan daf may jàpp. Ñun ñi nekk ci biir, ñun ñoo gën a sonn. Nit a lay woo téléphone ni la: "Ah waaw, man de xam naa. Waaw, parce que 5 ak 6 mois moom nangam." Nit ay wax loolu nit. C'est-à-dire da lay coq te waay waay, man gi ngay coq xaw ma ca dara. Man kenn woowuma seede. Man yëguma, tinuma, faralawuma, bokkuma clan, kon lan laa cay xam? Kuy def clan sax danga may moytu.
Yow mi.
Kuy def, kaay ma wax la, bi ma nekkee xale ba léegi, waa kër gi bu ñuy def clan du ma ko yëg. Damay dem wax ko sama papa, je lui dis, ba ma nekkee xale laa wax, xale. Keroog maa ngi koy fàttaliku. Ñoom ñëpp ñuy ree bi ma demee ci réunion familiale ak sama ay sœur ak yëpp. Ñuy fàttaliku bi ñu nekkee xale, bi ñu foree xaalis ba fekk am na ko ko moom. Man maa woo ki ko moom. Sama papa même bu ma dóoree après ak yëpp, man maa woo ki ko moom, ma ni: "Yow yaa réer xaalis, kaay jël sa xaalis." Loolu duñ ko fàtte mukk, personne ne va l'oublier dans la maison. C'est comme ça que tu, man loolu la ma Yàlla bindee. Donc bu ngeen di def clan, même bi ñu nekkee cité BCEAO bi, ñoom Pascal ak ñëpp, bu ñuy def clan lay wax kii bu ñu ko ci kii, parce que day dem wax ko dëgg. Parce que je veux pas que les gens di complot wala ñuy def contre benn nit, wala ñuy xaajaloo, je ne veux pas de ça. Loolu nag ci àddina lañ ko fekk. Mais man bugguma ca bokk, du ma ca bokk.
Waay, Ousmane Sonko ñëw na ci déclaration, wax ci presse bi. Li wolof na ay wala wax bal la, am na ñu ni wax bay la, parce que gis nañ réaction Bouba Ndour jooy ak yooyu. Bala ñu ñëw ci réaction Bouba Ndour, Ousmane Sonko nee na yéen bu leen demati ci presse yi nga xamante ni organe de presse yi xam dañu leen doon faral di xeex. Bu ñu leen ba leen toppee logique boobu tamit, est-ce que du nekk lu doy waar? Est-ce que presse bi.
Ousmane, c'est que Ousmane Sonko, les gens l'ont mal compris. Dafa ni yàgg naa leen wax loolu. Waxul ni yéen bu leen demati. C'est-à-dire là, c'est de la dictature.
Mais wax na bu leen demati ci benn presse bu leen di kii, ab vidéo baa ngi fi per wax na ko.
Non, attends.
Dafa affirmé waat, dafa dëggalaat ay waxam.
C'est-à-dire loolu mu wax noonu. Terewul demee bu ma demoon TFM, du ma wax dara.
Ah bon?
Dafa naan Biram déggul sama wax, tout simplement. Lu ko fa fekk noonu la. Loolu lay wax, mais Voilà, dafa doon artu, mais waxul ni systématiquement quand même.
Artu quoi.
N'ose pas le dire, il ne le dit pas. Man xam naa Ousmane Sonko. Ñu bare nag dañoo bu mu demati, non. Je suis désolé. Avant Ousmane Sonko, loolu c'est logique. Avant Ousmane Sonko di wax bu leen demati, ba vendredi bële passé. Mais neen ne woo na ma ni ma kaay Ndoumbelane, ma ne ko neen ne ñëw ma Ndoumbelane parce que wax ma kan ngay invité. Cheikh bii, Cheikh. Cheikh yi may dégg. Sànq bi mu ne ma ñëwal 20 heures, dafa am fooy toll, da ngay xam li ngay def. Ñëwal 20 heures, ma ne ko kan moo fay nekk? Wax ma diw ak diw ak diw. Bu fekkee kuy saaga la, du ma toog ak moom.
Ouais. C'est droit.
Kilifa la. Man du ma may occasion ñu may saaga man wala ñuy saaga sama leader, du ma may occasion boobu. Loolu mooy problème bi.
Genre penalty la quoi, may waay.
te xoolal, Werante ay question de personne, c'est de bas étage. Di werante nga may xas, ma lay xas, loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy ñu wane suñu ay réalisation. Dañu lay wax, même buñ ma bettoon, ay nit toog di jéem a xaste man, bu ñu ma posé question ci réalisation yi laay wax. Ñu xool ba xam.
Ñu xool ba xam.
Kan mooy wax njëriñ ak kan mooy wax safaan. Kii wax safaan moom moo xam mook sénégalais. Man du ma jàkkaarloog sénégalais du wax safaan, loolu rek laay def.
Ouais, parce que bon, presse bi di TFM moom mi ngi commencé, bon, je l'ai pas dit de subir frais yi, mais nit ñi jël nañu TFM, jël nañu Sen TV, bon, ñaar yooyu en tout cas ñoo si gën a fës, jàpp ni Ousmane Sonko ñooñu lay waxal, parce que nee na da ngay gis plateau boo xamante ni dafay am chronique, ñëpp dañuy contre le pouvoir, du ñu am sax benn chroniqueur passif. Léegi li ma bëgg a wax mooy TFM, ñëpp commencé nañ di ba sax gis nga Serif Dia commencé nañ dal ci kawam, di mer ci wax kàddu Ousmane Sonko yi. Impact bi mu mën a am laa mën a wax, conséquences yi, est-ce que Ousmane Sonko mesuré na ko? C'est-à-dire que Ousmane Sonko bu nee fii, Sénégalais yi majeure partie fii la ñuy wax. Loolu Yàlla moo ko defal. Léegi bu nit ñi Sénégalais boycotté. Te nii nag dafa leen di xeex en fait.
Loolu foofu laa bëggoon ñëw. Dafa ni ku ma xosi ma xosi la. Du ma bàyyi rek nga may xosi. C'est ça qu'il a dit. Et c'est ça. Aujourd'hui, ils n'ont qu'à subir les conséquences, parce que li mu wax lii, lu am la, ñëpp gis nañ ko.
Man dem naa Ndar. Biram Khoudia, ça va bien, ça va, yow de ñu ngi lay seetaan, fonk nañ la, waaye nag moytul Sen TV.
Ah bon?
Oui, dañ ma koy wax ci mbedd mi. Xam nga man ku ma invité ma dem. TFM nag mesuré nañu kan mooy Birame Khoudia, parce que dañ ma invité RFM matin benn yoon. Waaje di ma bëgg dugal, ma wax ko ba wër ko ba taxaw di ko xulli. Ba may dem mu ni ma yow de nangam boobu ba léegi lañ ma moy pour du may invité, parce que dama ko dul nangu. Parce que mënu ma di wax dëgg, yow ngay wax safaan, nga bëgg lekk làmmiñu moroom te ñorul. Ci argument laa koy teg di la wax li ma lay wax ba mu leer nañ. Te foo ma coq ma génn feneen. Même bu ngeen dee set, je peux les laisser ñoom set ñëpp ñu wax ba pare. Man bu ma waxee damay teggi li ñu wax benn par benn, mais à condition que ñu may la nga argumenté. Mais dañ lay dagg. Man li ma dem ci li ci ëpp li bi ma demee fii Sen TV, bare naa lu ma fa dem de.
Waay, bëri na waay.
Mais su ma fa demee toog di wax, juróom bëgg wax, man leen juróom yi ku nekk jël na 5 minutes. May leen ma 10 minutes nag, man ma détruire li ñu wax ñoom ñëpp. Te am naa ci succès, macha Allah. La ñu doon wax yëpp du daanu na suuf. Demoon nañu ba jàpp ni sax Birame Khoudia Lo, waaw, ku bokk ci ñoom, loolu Bougane moo ko wax. Il a dit à Louga, il m'a cité.
Lan la Bougane wax?
Bougane mu ni Birame Khoudia Lo bi bokk ci ñoom, nee nañu ñoom dañu faral góor jigéen ñi. Te man j'avais dit le contraire. Moom mu travestir en tant que mag bu ne na moom, en tant que kilifa bu ne na moom, mu travestir lu ma wax. Da nga defe ne lu ma def, ma dem julli si Yàlla ni Yàlla bu mu am 0,0%. Jeex na.
Moom Bougane.
Waaw, Yàlla àtte nañ am lu ñaata la. Zéro.
Ah, kon yow yaa ko ñaanal.
Ah non, dama lay wax rek.
Ah mais mënoo ko woon baal wala?
Ah, Yàlla tere yàq sama der. Ku ko dégg ni Birame Khoudia mooy wax, te boo tegee émission bi, moi j'ai dit le contraire. Est-ce que loolu ñaawul? Naqadi na ma di. Da nga defe naqadiwu ma. Naqadi na ma. Daf ko def rek woo ma. Seetaanu ma ko. Nañ ma woo. Yow de Bougane mi ngi cité sa tur. Nee na yow yaa wax nangam. Ma ni na teg fu ma ko waxee. Mais politique du loolu. Politique du yàqante. Politique du cité ku nga xam ni yéen a bokk Saint-Louis, bokk cinéma El Hadj. Mu amoon fit ci cinéma, yow amoo fit ca cinéma.
Moom Moom Bougane.
Guerrier yi foofu lañ ko doon seetaan. Waaw, amul fit ca cinéma. Am na yoo xam ne sañu ko def.
Cinéma mooy lan? Day doon dem seetaani film wala?
Dañ daan dugg film.
Waaw, léegi foofu ba la
Guerrier yi ñooy toog ci kanam, du ñu fay. Alhamdulilah laal mu lay wax dëgg.
Léegi ragal yi nag?
Ragal yi ñoom ñooy jënd billet.
Yéen même boo leen mujjee ci salle bi.
Non mais dama lay wax.
Même boo leen mujjee ci salle bi, ci kanam ngeen di toog.
Kan ñun ñooy dugg te duñu fay. Moussa Doumbouya, ñëpp fàttali ñoom ñu xam ñoo bokk Ndar.
Moom Bougane bu duggee.
Day fay par force, mosul xalaat brûlé.
Parce que.
Parce que amul fit. Non, dama lay wax dëgg. Mos na brûlé cinéma. Matinée, ñun matinée lañ daan dem dugg. Ñun matinée.
Ndar.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñoom dañ daan jiital seen ci daan dem toog, ñëw jël xaalis fay. Te loolu. Wala nga xaar ramas. Musul xaar ramas. C'est-à-dire gis nga affaire guerrier. Buñ ñu ko jaay léegi. Gis nga boo nekkee xale ne ko guerrier, mënoo bat nekk, mënul nekk. Dañu may jàmm. Xam nañ leen. Naar yi nekk.